Bismillahi irrahmani irrahim. Rabbi srax li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu xawli. Bokk ñu déglu, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Asbaxna wa asbaxa almulku lillah walhamdulillah wa laa ilaha illa allah wallahu akbar. Allahumma inna nasaluka xayra ma fi haadal yawmi wa xayra ma baad, wa naudu bika min sharri ma fi haadal yawmi wa sharri ma baad, wa naudu bika min adabin fi lqabri wa adabin fi naar. Mbokk yi, Sud FM seen rajo, ci waxtaani fajar yi mu leen di defal fajar jot waxtu wi, dellu si na ci kàttanu sunu Borom tabaaraka wa taala di leen ko defal si ngeen ci ànd ak seen mbokk Alioune Sall. Ginnaaw bi ñu sant Yàlla subhaanahu wa taala, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñaan jàmm ci réew mi ak réew yi ko wër, jaajëfal Alxaaji Sëñ Mbàkke Si la mi nekkoon ci jataay bi, ñaanal ko tawfiix, sutura ak teraanga ak poche def dara. Sëñ Mbàkke, démb ñu yëkkati jataay bi ci suñ ñaareelu conférence, ngi tolloon ci lim juróom yi nga xam ne penc mu bëgg a dal, am stabilité, penc mu bëgg a am jàmm, la paix, dañuy sàmmal nit ki juróom yooyu. Sàmmal ko juróom yooyu mooy tax penc mi dal. Kuñ salfaañe sa juróom yi, xañ nañ la jàmm, xañ lay nelaw, xañ ko say bokk, xañaale ko penc mi. Limoon naa ci sàmmal nit ki lim gëm ak am solo, teg ca sàmmal nit ki bakkanam. Démb ba yëkkat jotaay bi ma tolloon ci sàmmal nit ki am amam, moo xam alal jiñ bokk la ñun ñépp, moo xam alal la jim bokkal amal boppam moom dong. Mbokk yi, ki am 50 nagam, Ismaïla Sow, ki am 50 nagam, nag yooyu waruñoo bàyyi kenn mu cay jël wenn nag. Ki am 30 xaram, ki am géttug bëyam, ki am pulaaye ganaaram, waaw, ki am, ki bayub toolam, waaw, am am daal, kenn ku ci ne la nga am war la ko mën a sàmmal. Loolu ñu tuddee xuquuqu tabii wala reproduction interdite, nga xam ne dañu naan nangam yóbbu nañ ko ca ña yor loola. Alal tam noonu la mel. Xam nga, bu fekkee ne waykat yi daf ci am ko fent aw way, wayam woowee nee nañu ñiy sàmm àqi waykat yi dañ koy sàmmal wayam woowu. Waaw, xam naa nun nag maa ko sax tey soose defala gunnu ko. Waaw, defala gunnu ko. Waaw, dañuy wax rek tabarkalla, gaa yi TikTok ak partagé, waaye defala gunnu ko. Yàlla nu Yàlla yërëm. Waaw, xam naa man tam danaa dem incha Allah wax leen ñu defal nu ko xanaa nag. Waaw, ba ku waxati nogo yi rek am loo fay. Waaw, doonte ya bokk den nogo yi. Waaw, nogo yi avec S. Ñeenteelu tomb bi, imaam Ablaye Ndaw, na la yàgg Yàlla yokk wér te yokk mburu mi ci ndékki li. Te dégg naa ni ma ne soññi ndékki kaar kaar bu jóge ci jàkk ja rek moo taxit soxna ya ndeysaan xam nañ ko ci léegi bala acca. Bu bi ci tegee te mooy bu ñeenteel bi ci liñ war a sàmmal nit ki ndax penc mi dal te am jàmm am, mooy am xelam. Am xelam, nit ki dañ koy sàmmal am xelam. Sàmm xel, ministre bi yor wàllu culture, rôle bu mag a mag lañ ko ciy xaare. Yi ma weesu yépp it, bu ci nekk dafa am ministère boo xam ne dañ ko ciy xaar, mu am ministère boo xam ne dañ leen di xaar ci yépp, te mooy attekat yi.
Sàmm nit ki am xelam ba lépp luy tax nit ki tàggoo akum xelam, nga xam ne ku tàggoog sam xel bokkatoo ci nit ñi. Léeg-léeg weneen tur lañ lay tuddal. Waaw, ku tàggoo xelam léeg-léeg ñu ne dof. Waaw, léeg-léeg ñu tudd yeneen baat, ndax lan? Xel maa fa nekkul. Waaw, góor gi woon ci Mboro, Maxtaar Sekk, yal na ko Yàlla yokk yërmande, mu daan wax ne léeg-léeg nga séen ca sën ba, ca mbalit ma, ca mbëbës, ku toog ca mbalit ma di tànn ca ya fa nekk di lekk. Ñu ne ko waaw, mu ne du waccu. Ñu ne déet waay, mu ne ah, xel mii tax a waccu moo fa nekkut. Waaw, moo tax lépp luy dindi tàggal nit ki kum xelam dañ ko war a sàmmal nit ki ba du ci àgg. Dorog mii warta am, sàngara mii warta am, yàmbaa mii warta am, yooyu yëpp waruñoo am. Dëgg la, ñu ngi ciy góorgóor loo ko lakk ka def yëf, waaye daa war a gën a sévère loolu. Am na ci réew ci àdduna, réew yoo xam ne buñ la gisee nga yor ci benn cornet, parce que ki tàggali nit ki kum xelam moo créé nit ñoo yem. Seen Sàmbay moo daan wax ne kii dañ koo rey deegu weex, kee ñu rey ko deegu xonq, te mooy ki ñu rey te deewut, muy dox ci penc mi. Loolu ko sunu maam ja Cheikh Umaru Fuuti waxe woon: ñaata ngeen gis ñuy dox ci kaw suuf te bañ leen robeek léegi mat na 5 at wala 50 at. Waaw, nee na nit a ngi wax ci kaw suuf bañ ko robeek léegi toll na ci 5 at mbaa 50 at, ndax moom nekkatut, mi ngi nii dox nag waaye nekkatu fi. Waaw, loolu nañ ko moytul xeet wi, ndax day tax xeet wi dootuñu bari, waaye day tax xeet wi dootuñu sàmmonteeg yenn àq yi. Te léeg-léeg nit ne cib koñ kornetu yàmbaam, waaw, daal di koy jaay genn gone ci 300 mbaa lu ko jege, googa de googa gone dem tux ko, yaayam ñàkk ko, gone ga du takk jabar, gone ga du liggéey. Lu tax? Parce que xel ma nekkatu fa. Mu ne ci mbedd mi jabatu, di sol ay yëf, di tëdd ci ron garab yi, te loolu ak nit a ko def, ku doon wut xaalis ci nit ñi. Ah mbokk yi, loolu de jar naa taxaw lool. Penc mi ñu fexe ba yooyu du am. Fi ne léeg-léeg nga gis kok day jaay sàngara ci koñ bi. Waaw, day jaay sàngara ci koñ bi. Léegi dem nañ ba muy gën a jege ci école yi. Waaw, dem nañ ba muy gën a jege ci école yi. Dégg ngeen sunu mbokk ca Jamra, mbañ gàcce ak taxawaay yi ñuy taxaw ci wàllu googu, te wàllu gu jara taxaw la. Waaw, ndax ki am doomam jenn waay jox ko luy jar 300 francs wala 500, ci diggante yooyu lay nekk. Loolu doon lu ñuy naan mbaa lu ñuy tox mbaa lu ñuy fóon. Mu def benn ci xeet yooyu, daal di génn aw xeet bokkatut. Waaw, nga daal di xañ yaayam, xañ ay magam, xañ ay rakkam, xañ waa koñ ba, et cetera et cetera. Loolu baaxul, Yàlla ñu ci Yàlla musal. Booboo ñeenteel bi, sàmmal nit ki am xelam, sàmmal kom xelam, di def ci penc mi nag luy tax xel mi di gën a nàcc. Waaw, moo tax ba jamono ji ñuy am barab bu ñuy jàngalee théâtre. Waaw, barab bu ñuy jàngalee théâtre, ñoom Lamine Ndiaye xam nañu ne, ak ñoom jeeg ñooñu xam nañu ne théâtre day dundal am xel, waaye théâtre mën naa nëxalum xel. Waaw, mu ngoog. Ba ko juróomeel te mujj ca jataay ba, ba may lim juróom yi tax am jàmm.
Te lislaam tuddee ko ad-daruriyaat al xams, mooy sàmmal nit ki ab deram. Sàmmal nit ki ab deram. Allahu akbar. Sàmmal nit ki ab deram. Ci waaw, nga xam ne bu nit jëwee nit, li sunu borom wax ci ki jëw nit yàqub deram, ku ko jàng bàyyi ko. Meer soxna Jóob, yaayi Maodo, ndeysaan, yaayi Maodo, yal na ko Yàlla yërëm. Waaw, ma nga tëdd ca Daaru Salaam. Waaw, Daaru Salaam. Waaw, xam naa nun ñépp ñu ngi waajal ubbitel jumaa ja, jumaay Daaru Salaam. Waaw, ma yem foofu. Daaru Salaam googa maam yaayi Maodo tëdd, yaayi Maodo maam ma sa ñëw kër ga, ñuy waxtaan ba agsi ci jëw. Ma ne ko: "Bàjjan, xam nga luy jëw?" Mu ne ma: "Waaw." Daal di may tuddal lim jàpp ne mooy jëw. Ma ne ko: "Alxuraan nee na kuy jëw yaa ngi lekk nit." Mu ne ma: "Lekk?" Ma ne ko: "Waaw." Daa ne ko: "Bàjjan, jëwkat a ngi mel ni ku nekkoon ci koñ bi, doon jigéen, yëg ne moroomum jeegam faatu na, te moroomum jeegam moom mu du jàmbur ci moom, du jàmbur ci moom. Waaw, rakkam la mbaa magam yu bokkal ndey ak baay mbaa ndey mbaa baay. Nga xam ne faatu gi mën naa yàq programme am, mën na koo déranger, mën naa tuure rongañam." Ma ne ko: "Bàjjan, kooku yëg ne mi ngi ci morgo bi, mu jël paakaam, jël ak mbuusam, waaw, dem dagg pooj ba, def ca mbuus ga, jëme ca kër ga, jaar marché jënd diwlin, jënd sobleeg pomme de terre, jënd yi koy safal." Yaay Maodo commencé gaññe. Waaw, commencé gaññe. Ma ne ko: "Kooku lim nar mooy pooju moroomum jeegam mi ci la bëgg a reer tey." Mu ne: "Ah?" Ma ne ko: "Kooku la Yàlla wax ne: ayuhibbu ahadukum an yaakula laxma axiihi mayta. Ana kan ci yéen moo bëgg a lekk yàpp mbokkam ginnaaw bi mu faatoo? Kan moo ko bëgg ci yéen?" Sunu borom daal di tontu boppam ne: fa karihtumu, yéen ñépp a ko seexlu. Kere ma daanelee sa yaay Maodo ndeysaan ne ma jëwo bon, daal ni ma bàyyi naa jëw. Ne ko yaay Maodo, mu ne ma bàyyi naa jëw. Mu ne ko bàjjan, jëwo bon, mu ne ma jëwo bon. Waaw, doxal nañu weer jàpp ñaari weer jëm kaw, mu ñëwaat fa, mu am baat yi ma wax ci jëw. Waaw, ndeysaan, daal cee tegi baat ndeysaan yoo xam ne mu ne su ko wax ci kaw. Waaye noonu ma ko ko doon léebale, tax na daf ne ma bàyyi naa jëw, te maa ngi lay waatal ne dootuma jëw. Ndeysaan. Mu ngoog, mu ne ma ku ma nar a jëwati, su fekkee ku ma xam la, dana koy bàyyi ba mu ñëw, ma jàkkaarloog mu wax li ma koy bëgg a wax. Ma ne ko jeex na, boobu de moo gën a lislaam jëw. Waaye sàmm nit ki deram. Nit ñi léegi YouTube daf leen di dimbale, WhatsApp di leen dimbale, WhatsApp ak mbokkam yi, audio yeeg vidéo yi yépp dañuy dimbale. Nga xam ne lu nit ko xamal nit dara ne ko ca YouTube ba cëpp. Léegi moom yàq na derub nit, te ku ko vi rek, yow yaa ngi jàppale ki yàq der bi, yaa ngi koy may xaalis. Waaw, maanaam nit ku xëy ca internet ba, wax fa lu jëm ci nit, daal di koy titre titre bu ñàng, nga daal di gis mu def flèche ne la liir ma, nga teg sa baaram ca flèche ba, mu tàmbali laa nettali wax ja. Même boo ko fa yemalee, bi nga ne ci step sa baaraam rek, nga mayoon ki ko dugal xaalis, ndax yokk nga ay viam. Waaye bi nga ko mayee xaalis, moom lim la mën a récompenser, maanaam lim la mën a neexal yow mi ko may xaalis, mooy daf lay may ca bàkkaar ba. Yaa may nga ko xaalis, moom tam mu may la ca bàkkaar ba. Allahu akbar. Moo tax vues yu bari, 34 000 vues, 90 000 vues, 126 000 vues ci aw saaga wala ci xuloo mbaa ci tuuma wala, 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 wala. May ngeen ko xaalis bu bari bu fekkee am na monétisation. La ca tege mooy moom it may leen bàkkaar yu bari, ndax Alxuraan daani: "Innakum idan mithluhum, innakum idan mithluhum." Bu ngeen déggee kuy wax lu jaaduwut, ngeen continuer toog muy wax, yéen ak moom a yem. Kon bi nga cliquer ci audio ba, bi nga cliquer ci vidéo ba, may nga xaalis kooku, mu may la bàkkaar. Waaw, xam nga dañ fi am mbokk yu baax yu tudd ayma, di jàngale nu ñuy yaxanale courant. Waaw, ma ci misaal ne su ma ñëwee Sud FM, wàcc ci minuit waa 1h30 du matin, damay jàll salle rédaction bi, ma fekkee làmp bay tàkk, dama koy fay, jàpp ne may naa Sud FM 100 francs wala 200 francs. Ma jaar studio reproduction, fekk làmp bi tàkk, ma fay ko, jàpp ne may naa Sud FM 200 francs. 200 yi ak 200 yi muy 400. Ma wàcc ci premier étage, fekk bureau Mbóoj di tàkk wala lampe bi ci couloir bi di tàkk, ma fay bii, fay bii, bu ci nekk di 200. Noonu laa koy def ba baa may génn rajo bi. Yàlla ma Yàlla yërëm. Parce que lampe yuy fanaanee tàkk daa am lu ko war a sabab. Waaw, ak maag sëñ Mbàkke mas ñoo jóge Ndar di ñëw, ma séen ab école bu mag, lampe yaa ngee tàkk ca kaw ba ca suuf. Ma new ay waay, lii de xam naa bu fi benn agent Senelec jaaroon, xanaa yaramam dana daw, mu dem couper ko wala mu wax leen gaa yi fay leen ko. Noonu nit ki di sàmmee énergie, di fay làmp yi pour yaxanal facture bi, noonu la nit ki di bu yëree benn vidéo, noonu lay maye nit ki vie. Bu fekkoon vidéo ba kii la it, maanaam tey nga gis ñu ne Cheikh Ahmad Rafaa'i xutbaab dat sàngam moom lañ dati nii, dugal ko, nga cliquer ko, vu ko, gis ko, may nga ña ko dugal xaalis, ñu may la tuyaaba. Waaw, may nga ña ko dugal xaalis, ñu may la tuyaaba. Waaye bu dee côté bee, may nga ña ko dugal xaalis, ñu may la bàkkaar. Loolu ñun ñépp a ko war a jàng ci jataayu sunu bàjjen jooju. Mbokk yi, Yàlla jàmm Yàlla nekk ci yéen ak seen njaboot. Kere bi ma jeexale ci tomb bu njëkk boobu, te mooy jéem a xamle ad-daruriyaat al xams, jéem a xamle maqaasid ya ca nekk, te mooy jubluwaay ya, jéem a xamle gaayaat ya, te mooy but ya, jéem a xamle ne yii buñ ko sampee ci la ñuy mën a réaliser jaww joo xam ne ji ju stable lay doon, jaww joo xam ne ji ju stable lay doon, ñépp di nelaw, tabaarakallaahu, jaww joj du tàng jër, du sedd guy. Waaw, waaw, climat bu dul tàng jër, du sedd guy, mooy climat bu stable. Te réew mépp yépp a ko soxla, rawatina sunum réew, rawatina sunum réew. Waaw, Yaya Jammeh de demoon na ba di ko samp ca Gàmbi, ndeysaan. Waaw, yal na ko Yàlla yokk wér. Mbokk yi, ad-daruriyaat al xams Tegtal yu baree baree bare la ci alxuraan joxe. Waaw, bu dee ci sàmm diine, bu nit ki murtatee génn ci diineem, dégg ngeen la ci lislaam wax. Bu nit ki attaqué diine jàmbur, dégg ngeen la ci alxuraan wax. Bu dee sàmm bakkan, dégg ngeen lam ca wax: ku rey, rey leen ko, ku rey te tey ko, ay bokki ko rey baaluñ ko, rey leen ko, bu ko teyut na joxe ndàmpaay. Lu bari la. Sàmm alal, mu ne ku sàcc alali jàmbur, lam sàcc mat na 11 500 jëm kaw, dagg leen loxoom ak ku mën a doon. Waymullahi law anna Fatimata bint Muhammadin sariqat la qataatu yadaha. Bu dee ci wàllu am xel, ba sunu borom di aaye, dafa njëkk ne innamal xamru, innamal xamru, ba muy tere yëf ya, ca sàngara la ko tàmbalee, ndax li muy yàq am xel. Bu dee cib der, mu wane ne jëw moog lekk ñi te yem. Waaw, léegi nag yooyu, maanaam stabilité googu am, du Mor Xuja képp a koy def, du Galaay koy def, déedéet, ñépp a koy def, ñépp a koy def. Ñay àtte jiite leen, magistrat ya tege ca, avocat ya tege ca, xeet bi ci boppam tege ca. Waaw rek, tabarkalla, ba ñu am tekk ju ne tekk. Waaw, am na solo. Loolu lu am solo la. Sharia daal di koy yoonal, tëral ko. Beneen tomb bi te mooy ñeenteel bi, te mooy ba mujjoon ca jotaay ba, mooy tomb ba mujjoon ca jotaay ba, mooy ay aayaat yoo xam ne dañoo boole mboolem liy maye jàmm, mboolem liy maye ak dal ci mpénc. Stabilité googu waa mbooloo ma waxoon keroog, li koy maye dem na ci 11 yëf. Dem na ci 11 yëf. 11 yëf bi sallallahu alayhi wa sallam ñëwee, sallallahu alayhi wa sallam bi mu ñëwee, borom bi daf ko jox ab liste, ne ko muy Makka, muy Madina, muy Dakar, muy Cilmaxa Mbakol, muy Càlle, muy Duy Sungoog Calaaga, tey ba cekke nag Njolofen, dëkk bu mën a doon, 11 yëf yi bu fa dee dox, ak dal dafay am. Jaww ju dal lañu am, du tàng jër, du sedd guyu. Waaw, alayhi salaatu salaam daat ne yonent ba: xul taalaw, xul taalaw, kaay leen ngeen wuy si ma, damay def benn conférence de presse wala damay def benn point de presse, nuñ ko tuddee baax na. Xul taalaw. Moo tax woote conférence de presse am solo lool, tomb ya ci génn it amal solo penc mi. Conférence de presse, waaw. Qul taalaw, kaay leen. Waaw, daal di lay tax nit ñi wuy si ñépp, ñu def ko, joxe ay lettre, joxe ay yëgle, woote ko ci rajo yi, woote ko ci télé yi, def bande annonce, taalaw, kaay leen. Man tam fii ma toog nii ma ne taalaw, imaam Ablaye Ndaw ñoom, waaw, ñoom inspecteur Arfan, ñoom Mame Mbaye Tunkara ak ñi may déglu ñépp, taalaw, kaay leen. Mbokk yi, à suivre. Doro Sylla, à suivre. Bu ñu dundee ba lundi, yàlla ñu dund ba lundi te weesu ko. Tomb boobu ñu nekk bi yonent bi wootee point de presse bi, bi ñëpp wuyusee, lum leen wax. Jërë ngeen jëf. Sunu mbokk yi xëy ci xibaar yi, ñu ngi nii taxaw yor seeni këyit, bëgg leen a firiñ fàncal xibaar yi ci tubaab, firiñ fàncal ko ci wolof. Ñaan leen Yàlla ñoom ak yéen ak suñu technicien bi ak suñu àndandoo yii C3S mi ak waa Fari Industrie ñu yor tàngal bégeeg Sëkk yu ni demee. Yàlla yàlla defar seeni mbir, defar suñuy mbir, te def ci suñuy poos dara. In uridu illa al islaaha ma tataatu wa ma tawfiqi illa billah. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.